Leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaari biir internet bi. Tàmbale ko ak Thiès Info, ma daw wutali diwaanu Tamba. Foofa day benn soxna buy wuyoo ci turu Ka Diallo, moom day jabari émigré la. Jëkkër ji ab moodu moodu la nekk ca biti réew di daan dooleem. Moom soxna si le toll na ci 19 at. Boo sàgganut 5 ati kaso dinees na ko tëj, bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi, rawatina nag source bu leer bi nga xam ne am na ko tey ci suba si. Soxna soosu dey nee nañ ab jàppante la ameloon ak beneen xale bu góor boo xam ni du borom këram. Kooka daal di koy tegum nattu, maanaam daal di koy wan na lor. Xale bu góor ba mu ngay wuyoo ci turu Daawuda. Li waral nag bi la jaxasoo ba ëmb feeñ ca mooy xale su jigéen si dafa gane ji woon, seeti woon di jaam, yem ci xale bu góor ba, ñu jaxasoo, mu dik ko lu toll ci 4000 ba daanaka ëmb feeñ ca. Mbir mi nag, bu nu sukkandikoo ci Thiès Info mbokk yi, mi ngi tàmbali 18 jàpp 19 ci weeru janvier atum 2022. Ginnaaw nag ba nga xamee ni nag soxna si ëmb ba sori na loolu, guddi googu nag ca la waroon na mucc. Mucc ga mu dikkal ko ay biir bi miti ki wet, mu daal di nag làkkatu ci ab néegam, kenn taxawu ko, mu daal di mucc. Ba mu muccee itam, jël gune ga daal di koy tàbbal ca fosse septique ba ne ca kër ga. Xibaar bay wéy di dem di dem ba nu ko mën a teg loxo, ndax nag chef de village ba kenn ku nekk jot na ca rek. Ba gendarmerie ñëwee, ñuy wër ba yem ca liir ba mu tooy xepp di fey ca fosse septique ba. Ca lan ko nag daal di tege loxo, yóbbu ko ba neen ko taxawale ci kanamu àttekat yi, bu nu sukkandikoo ci Thiès Info. Beneen xibaar bu yéem dalu nopp te foo ko tudd nit ñi yéemu ndax diis, Sene News ak Actu Sen ñëw nañ ca ab lycée ca diwaanu Tassinère. Tassinère nag nekk commune Ndiébène Gandiol ca diwaanu Saint-Louis. Foofa day 20 ndongo yi jigéen ñoom lañ fa wan na lor. Ñi leen ko def nag di seeni moroom yi élèves. Ñu ni daal lycée booba li ñu tuppee prostitution clandestine daanaka ràññee nañ ko fa, muy réseau de prostitution clandestine bu yaatoo yaatoo yaatu. Bu nu sukkandikoo ci ñaari yéenekaay yi, nee nañu de loola tax na ba gune yi daal dañoo jaxasoo, nekk ci seenu xel mu woyof di jaxasoo ba ay wanni lor am ca. Nee na itam élèves yooyu, bu ñu leen gëstoo, ña nga tàmbalee ca classe digg doom ya, sixième ba terminal, ñoom ñëpp nekk ay mineur, jaxasoo góor ak jigéen, ba daanaka 20 ci jigéen ña wan na ca ay lor. Yéenekaay bi di SeneNews ak Actu Sen ñoonu ko xamle ci seen xëti yéenekaay, fësal ko tey ci suba gilee. Bu nu jugee ci fait divers ya, dañuy daw nag ci politique bi. Ngeen ni mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr, 2 at sénégalais yi ñu ngi koy dund, boy na seeni nopp. Léegi solution yi war dëgg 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 ba nu fàtte dossier boobu, kenn gisu ko. Donte nag daan nañu Ousmane Sonko corruption de jeunesse, teg ci ndoddam ay gàlli amende. Loole nag bu weesoo, avocat bi nga xam ne moo koy layool di doomu France di maître Juan Branco, moom day ma ngay yëkkati ba tey di gàll ay tuuma gouvernement bu Sénégal, rawatina nag njiitum réew mi, ndax nag tuuma bu mu yaakaar rek nee na ma ngi koy dajale ngir mu nekk dossier bu yaatu jëm ca Cour pénale internationale, ngir nag taxawu fa défendre dossier bu Sénégal, waaye gàkkal derub Sénégal ca këruk attekat googule. Moom Juan Branco mi ngi yëkkati kàddoom ci leeral.net ci ay xibaar yu muy xëy di fësal. Nee na ginnaaw nervi démb fësal na ci ay tweetam ni daal am na daal gëstu yu yaatu yu muy def jëm ci ay armes yoo xam ni jot na ni jënd nañ ko tey itam ma nga ca palais présidentiel bu Sunugal. Sénégal ñëwaat tey ci mbirum Ousmane Sonko, ndax nag ku ko jige ab jige ñaaleem di mbokkam di Jibi Ndiaye Guèye, nekk chef protocole ba, moom day moom la ñu dénk lépp loo xam ni ay lu njabootu Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ci boppam sax soxla jëm ci seen wàllum dund ak lépp, mu koy dox di ñëw. Moom day tere nañ ko tey jii ci suba ni ko doo dugg ca kër Ousmane Sonko ga nekk ci cité kër góor gi, ndax nag foofa ab blocus bu tara tara tar lan fa gis, ay takku der wër kër ga, kenn du dem, kenn du dikk, kenn du dugg. Mu mel ni xibaar yi ki ko fësal mooy secrétaire national bi nu dénk wàllum communication ci Pastef di El Malick Ndiaye ci Sénégal. IGFM moom dafa daal di daanu tàbbi nag ci ab communiqué bu maître Ciré Clédor Ly daal di yëkkati, bokk nag ci membre yi nga xam ne ñooy layool Ousmane Sonko ci bile procès ak yeneen dossiers yu nu gàll ci boppam. Bokk na nag ci dossier Prodac ak yeneen yu ni mel. Kërug yéenekaay gi di IGFM nee na day moom maître Ciré Clédor Ly la muy ñaawlu daal mooy àq ak yelleefi Ousmane Sonko yi nga xam ni xaj nañ ko ko, wëlbatiku itam mu dëppoowut ak benn yoon boo xam ni noonu rek la aw yoon di amee. Ba tax na moom mbir mi daal nee na dina ko gàddu dem fa mbaxana doone benn. Fi mu toll ni ak caabeem fa muy ubbi mooy cour justice bu CEDEAO. Moom day la fas yéene jébbal bi le dossier, bu ko defee Ousmane Sonko.
Ko am jàmm, am liberté, nekk sénégalais boo xam ni comme ñëpp nin ko amee, mu mën a dal, mën a wuy ay activité am. Lu ni mel nag, maître Ciré Clédor Ly xamle na ko ca IGFM. Actu Sen moom yóbbuwaat nañu ca diwaanu Tambacounda, ndax nag foofa ab taw ubbi na fa, taw bu méttee méttee méttee, ay dënn di fàq. Dënn yooyu sax rey na ñaari nit, waaye itam mu gaañ kenn doomu aadama goo xam ne am na ay gaañu gaañu yu metti ci commune Kulor. Loola nag pluie yu doy waar la, muy taw yoo xam ni ba nga fas yéene wéy rek ca diwaanu Tamba, daanu woon 13 jàpp 14 ci weeru juin. Taw ya nag jur na ay musiba, ndax ay mbedd la fa xotti, daanaka yàq fa lu baree bari, waaye faat fa ay bakkan, bu nu sukkandikoo ci Actu Sen ci ay xëti yéenekaayam tey ci suba gi. Ñu ñëw ci wàllum njàng mi ci daaray digg kaw ya, muy daaray gàssu ya ak xam-xam yu yaatu ya. Emedia.sn moom daw na ca université Cheikh Anta Diop ba nga xam ni jamono bi nu condamné Ousmane Sonko, ay manifestation yu tara tara tar moo fa am, ba mu màbb fa nag ay taax yu bari, taal leen, taalaale nag ay jumtuwaay yoo xam ni dañ ko doon jëfandikoo ci njàngum daara yi kawe yi foofu ci université Cheikh Anta Diop. Ba tax na emedia.sn ñëw na ca, nee na nag archive yan doon njortu ca département faculté lettres ak médecine, ñu jàppoon ni daal taal nañ ko ba mu nekkub doom. Loola naam am na, waaye archive yooyu day mucc nañ ca, ndax sauvé nañ ko, yu ca bari dañ koo denc ca machine ya. Nee na manifestation benn fan ci weeru juin tax na nag ba université ba kenn mënee su koo xàmmee, rawatina nag daara ya nga xam ni ña ngay tàggat ndaw ni ca wàllum formation, ñu dend ak ñoom, muy lu mel ni CESTI ak yeneen ak yeneen. Lu ci nekk rek manifestant ya màbb nañu riir daw wuti fa, daal di koy boyal ba mu set wicc. Ñu foog ni nag boyal yooyu day am nañ ca ndam. Emedia.sn nee na ñu day la nga xam ni moo di rectorat ba fësal nañu ay kàddu daal, xam ne daal ni procès verbaux yi nga xam ni jot nañ ko ak yenn information yi bàyyi ko te fa nga xam ne moo di information pédagogique ya, nee na ñu ñoom seen xel dal na, ndax bari na fitna yoo xam ni yeewoon nañu ko ba université bépp ñu njàqare woon, amoon ay xalaat sax di def li nga xam ni wala doon ko waajal nan la ñuy soppee njàng mi, bu ko defee examen yi ak yenn concours yeeg yenn soutenance yeeg yeneen yu ni mel, ñu gën ko mën a baral, ba nga xam ni fi ñu toll nii étudiants yi dinañu nekk ci anamu dal. Lu ni mel nag tax na yéenekaay bi nee na ma fi ñu toll nii moom alhamdulilah, ndax nag lu ci bare bari sowe nañu ko. Te itam numérisation boobule dina tax ba ëllëg képp koo xam ne bàyyi woon nga fi sa mémoire wala nga fas yéene soutenir, ñu was yéene la corriger wala ay notes jëm ci seeni composition yeneen yu ni mel, bu nu gëstuwaatee machine ya des na ko gis, ndax nag la fa yàqu yépp daal nekk na doom, waaye li machine yi gàkk daal kenn gikkeegu ko, mi ngi ci ñoom ba léegi. Mu mel ni emedia.sn loolu la xamle. Mbokk yi, fii la ñuy ndar kappee xibaar yi nga xam ni moom moo soxaloon lépp lu jëm ci internet bi ñu tudde ko Tour du web. Ah, bala ñuy yëkkati jotaay bi rek, ñu fàttali leen ni leen seen Tour du web, boo leen ci bëggee bokk di ko déglu, abonné leen ci suñuy seen YouTube, moo xam Thiès Info TV wala Thiès Info Actualité Sénégal. Boo leen pare ngeen laal cloche de notification bi, bu ko defee seeni abonnement gën a mën a wéy, waaye ngeen koy partager ak commenter. Ñu ngi leen di jaajëfal, sàkk ko ci yéen, jox leen dig daje ëllëg ak yeneen numéro ci Thiès Info ak Tour du web. Jàngeen jëf.